ETDR Events vous présente le 14 janvier, Fils de Balla Lac Rose, drapeau Ousmane Sakal Dieng, maire de Sakal, Ñak Jariñu Thiatou Yoff, drapeau Ahmadou Bamba Sarr, directeur général de l'artisanat. Deux grandes affiches, une même journée. ETDR Events, le 14 janvier. Sponsor officiel, établissement Touba Darou Rahma, Junou Rola, Touba Darou Salam Karo, Tampico, Huile J'adore, Global Textile, Kër Arab Business.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen joxe seen wàccuwaay. Comme ni leen ko tàmm di waxee rek, di leen abonné mbokk yi, lépp loo xamante ni dugal nañ ko ci ETD Média ngeen mën cee jot en temps réel, ndax defe naa ne saa bu ngeen abonné rek dina gën a yombal sunu liggéey, waaye dina gën a yombal li nga xamante ni saa bu ñu ko dugalee ngeen mën cee jot, ndax lépp loo xamante ni dafay baax ci làmb rek, waa ETD Média dañ ci dox bu baax a baax a baax a baax. Waaye mbokk yi, démb ñu fàttali leen ko, ñuy jaajëfal ki nga xamante ni mbokk yi mooy Jamaïcain, ndax defe naa ne xale la boo xamante ni comme ni ma ko wax rek, xale la boo xamante ni xale buñ jaajëfal la, ndax defe naa ne su ne tëgg naa combat bi nga xamante ne dox na ci diggante Reug Reug ak Bombardier. Defe naa ne loolu ku jaajëfal la, ndax démb journée bi le 24 décembre fête la woon, waaye nekkoon na fête boo xamante ne làmb du ko gaaw a fàtte. Di encouragé waat ki nga xamante ni mooy Bébé Diène bu baax a baax, di encouragé waat ki nga xamante ni mbokk yi mooy ki ma toogal di Calme Ndour, di encouragé waat ki nga xamante ni mbokk yi mooy Bombardier, di ko wax ne moom def na lépp ci làmb, ndax fi mu toll nii amatu ci pertement, ndax bi muy dugg ci làmb Reug Reug bëreegul, bu demee ba mun ko may chance nag bëreeg moom ci ngor, dañ koy sant bu baax a baax. Tey nag mbokk yi, ma seet si ki nga xamante ni mbokk yi mooy Calme Ndour, moo doon daje ki nga xamante ni démb mooy Soundiata. Ñoom ñaar mu nekkoon combat boo xamante ni combat bu neex la woon, combat bu amateur yi doon bàyyi xel, waaye ñu bëree ci jom ak fulla ak fayda. Waaye nag di félicité waat bu baax a baax ki nga xam ne mooy Soundiata, ndax gëj na bëre depuis su ma juumul diggante ma kéwél, yaakaar naa la gëjoon bëre. Démb nag mu ñëw am ndam ci kaw Calme Ndour. Calme Ndour ñoom tam ñu koy encouragé waat bu baax a baax, di ko wax ne làmb noonu, ndax barki démb la daan caatu waalo ak manière. Ma bàyyee ko mu nuyoo rek ñu doog a dugg ci waxtaan wi. Calme, nuyu naa la.
Waaw, maa lay fay, di nuyu mbokku internet yi yëpp, di leen nuyu Ouzin, di nuyu sa caméraman, di nuyu waa koñ bi yëpp, waa Kër Massar unité 16, bàyyuma kenn, di nuyu waa kër Cheikh na Cheikh Sadbou, di nuyu sama sëriñ Cheikh Sidi Xeyr, xalif général des Xaadir, ibnu Cheikh Bounana, doomu Cheikh Talibou ya, doomu Cheikh na Cheikh Sadbou, nekku sës si man ku ma bëgg, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko jaajëfal, di nuyu waat waa unité 16 bu baax, di nuyu maire yi si koñ bi, xale yi. Xam nga man li ma jooyloo si làmb yëpp loolu la dem, mais nekkul defet bi, parce que dama gis bi may génn si kër gi rek, comme ni ñu génnee rek, fukk bu ñu génnee rek, loolu moom ma jooyloo dem, mais nekkul ñu ma dem sax daanu, parce que ndax xam naa làmb daan ak daanu la, mais cër bu ñu ma jox ak disponibilité bi ñu ma jox, bàyyi seen yite yëpp démb yendu fi depuis samedi wala léegi. Boo doon gis sama vidéo yi depuis samedi, dañuy fanaanoo nii balance fii samedi, xëy dimanche nekkaat si koñ bi, foofu sànni mbaal mu takk yëpp pour man la. Te loolu joxuma leen dara, joxuma leen dépense, joxuma leen ndox, joxuma leen dara, dañ ma bëggal seen bopp te yàlla rek a tax. Kon nag maa leen di gërëm bu baax. Waaw, di nuyu nag fi ma nekk nii sama grand, sama lépp, grand Ali, maa ngi koy béggee bu baax. Waaw, voyagé woon naa. Di nuyu sama grand bu baax nag, grand Ali ak jabaram Orga, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ni nit ñu ma bëgg, nit ñu baax tamit, nit ñu fonk, ak doomam yi ñoom Awa. Di nuyu suñu waa kër, ñoom Sukay Jules, sama rak bu baax aussi, kooku aw ma fayam, ñoom bokk ndey ak baay, moo topp si man ak ñoom Boros, maa leen di bégg bu baax, ñoom Tamari, ñoom Eli, waa famille yëpp maa leen nuyu bu baax a baax. Di nuyu nag sama grand yi ñu ma jàppale si combat bi. Waaw, Moussa muy ba Espagne, maa ngi koy nuyu bu baax, ne ko gis naa jàppale bi, gis naa taxawaay bu ma taxaw bu baax. Ñoom Jibi, Adu, xam nga Maodo Malick, gars yëpp, booy yëpp, booy nekk Almeria yëpp, maa leen di bëgg parce que gis naa seen taxawaay. Yëkkati nañ xaalis bu bëri, boo yooyu laa doon àndal bi may bëre, ñëw doon tey ci mbika, yàlla dogal ñu dem Espagne. Waaw, ñu yëkkati xaalis bu bëri jox ma. Kon tamit su ma amee ndam, su ma amul ndam, dinaa leen sant di leen, parce que loolu xëjoon na seen famille. Di nuyu nag kenn si man, l'international Pape Abdou Cissé. Waaw, mënu ma ko léegi rek la coupé ak man, moom laa doon waxal avant may wax ak paa bi. Waaw, kooku chaque minute daf may woo, ndax combat bi da koo bett quoi. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax, jox na ma xaalis bu bari si combat bi, jàppale na ma. Waaw, Marie Louise jabaram, maa ngi koy nuyu bu baax. Marie Louise, kontaan naa bu baax, gis naa taxawaay bi. Waaw, gis naa yéeg-yéeg bu baax a baax. Yéen ñaar yëpp maa ngi leen ak famille ak seen yaay yëpp, maa ngi leen di béggee bu baax a baax, waaw.
Defe naa ne mbokk yi am na solo Adama, mais damay ñëwaat tuuti rek ci préparation bi. Calme Ndour fan la demoon préparé ak lan moo woon préparation bi?
Nu mu tuddeetu waaye mbër bi dimbali ma. Sunjata moo waraloon préparation bi wala lan la?
Non, du question Sunjata sax, parce que combat bi avant muy taxaw, parce que combat bi taxaw na depuis octobre daaw, mais ku nekk joxoon nañ ku nekk avance, mais ba léegi kiiwuloon quoi, taxuloon ñu ficelé ko wala ñu jox ñu date, parce que si combat Bébé Diène ak kii la ñu waroon a bëre. Bébé Diène ku mu njëkkoon a bëre? Gàkku 2, foofu la ñu waroon a bëre. Après Sunjata parewuloon, mu puusaat ko ba andi ko le 24 décembre si combat Reug Reug ak Bombardier. Mais combat bi yàggoon na taxaw parce que Sunjata nekku fi woon. Maa ngi koy nuyu au passage, di ko féliciter, di ko naan yàlla na ko jig, ndax jàmbaar la, ndaanaan la, champion la. Man mu waxante nañ lu nekk si face à face bi, mais juste rek ay mbër lañu, loolu yàgg na si làmb. Dañ doon jaay bés bi pour bégal suñuy supporter, ku nekk wax li ne si moom, ak te moom tamit lu mu nekk, li wax, lu mu doon wax moom la gëm, man tamit li ma doon wax moom laa gëm. Moo tax bu ñu arbitre sifflé, ku nekk wone nañ jàmbaar. Waaw, wone nañ jàmbaar ba mu simee ko ay mbokkam meruñu, man tamit bu ma simee ko samay mbokk meruñu. Tamit maa ngi koy félicité bu baax. Lu nekk sama xol laay wax, yàlla bu amaatee combat, yàlla na ko yàlla may ndam te lu gaaw sax ci barke Cheikh Sadou Abi.
Adama, loolu am na solo, mais bu ma ñëwee ci biir géew bi, bi ngeen simee ko tolloo ngeen, mais arbitre sifflé nga dox ci kawam, naka nga bëre moom?
Waaw, arbitre dafa sifflé, man comme li ma yàgg di bëree rek, man moom, man mbër amul na nga toll ni lu la neex. Bu arbitre sifflé, man awma tànk ginnaaw, damay dox sa kaw, damay dox, damay attaqué, def lu may def, génn si. Waaw, man arbitre dafa sifflé, ñuy lewetoo, man dox dox si ko am, moom mu arrière, ñu doxi droite, ma topp ko, cokaas ko gauche, mu reprise. Am na fu ma ko songee sax, mu dóor uppercut raté, mu delluwaat ko droite, mu dal. Si laa xam ne kii man ak moom bu ñu xeexee mën naa ko dóor mu daan. Si laa continuer xeex bi. Après yàlla dogal tamit moom tamit nangootul xeex bi, si laa ko song, téye ko si ngemb.
Mais ngay xeex am avantage, est-ce que mënoo woon continuer xeex?
Non, moom nangootul xeex parce que ñaara ko xeex, ñaara ko seek, yaa ngi xeex ak nit ki muy dem taxaw, du ma sànni samay coup si ngelaw. Tamit ma song ko, téye ko si ngemb, fiile ko, dem si ndigili, may def rotation. Man foofu sax comprendre ma.
Mais moment bi nga ko fiilee ba wër ko ndomb, ñu ci bari dañ ne Calme Ndour peut-être dafa gëmee woon ndomb bi wala dafa concentré wul woon.
Non, du question gëmeewu ma, non, question gëmeewu ma. Xanaa kon ñi xamul loolu, ñiy wax loolu dañ ma xamul. Man làmb jëlee naa ko tournoi, jëlee naa ko fiile ba final, premier tour ba final, loolu sama fort la. Waaw, li ma ko def noonu sama fort la, ñëpp xam ne gisoo suñu waa dëkk bu ñu ñëwee, bi ñu ma gisee ma bi ma koy wor na ma, ñëpp dañoo jóg ne làmb ji jeex na. Mais bi sawaay defee rotation, man li ma daaneel ba tey nii, barki Cheikh Sadou, mënu ma ne lii moo ma daan.
Mais est-ce que moment bi nga ko filee, est-ce que boobu moment boobu loxo yi daje na, est-ce que takk nga ko?
Non, takk naa ko, takk naa ko, parce que sama loxo bi si biir la ne, fii la ne. Deuxième loxo bi muy téye naa ko nii. Dem naa boobu, dem naa bu yàgg, moom bu mu tourné, man comme par exemple comme booy toog si banc yi sax ba ñu lay puus, man dama mel ni ku ñuy puus. Barki Cheikh Sadou Abi, wallahi al azim.
Moment bi nga ko jàppee, bi muy def rotation, da nga mel ni
Maanaam bi may dem bay mel ni kuy yéeg si kawam noonu, si dem di ndigili, dama mel ni comme ku ñu dellool, wallahi al azim. Mais nag lépp si làmb la.
Non mais attends, attends, lépp ci làmb la, d'accord naa loolu, mais moment bi nga ko defee loolu, est-ce que nekkul Soundiata doole ci dafa bari moo tax?
Non, du foofu, doole fi amu fa. Non, doole amu fa, doole amu fa. Soundiata deful benn action moo woon ne kii tolloon nañ résistance. Soundiata, man maay attaqué, maa bëre, maa def lépp, man maa daanu.
Moment bi nga koy bal noonu di ko filer, yëg nga, sant nga ci moom doole?
Déggoo li ma la xam bi may dem, bi may déggoo li ma la sànq, Soundiata bi ma ko téyee nii ñanaa lu ne si man nekkul si moom. Wallahi al azim, fuuf ki Soundiata boo gisee ni ma ko fiilee, ni muy demee rek, nga xam ne kii daf ma gën a oyof, dafa oyof tool.
Mais par rapport boo ko gisee, da ngay jàpp ne doole ji dafa bari.
Non, ya loolu bindam bi la, bindam la. Wax naa ko signature bi, bind bi la. Xam nga rek loolu yëpp jarul suñu si dugg. Daan na ma, champion la, maa ngi koy félicité ba.
Moment bi nga ko filee ak bi muy tourné, dañoo gis ngay rëpp.
Non.
Parce que sa benn loxo bi nga jàppoon, rocc nga ko ba di ko teg ci suuf.
Voilà, foofu laay wax moom, foofu laay wax ne bi may dem dama mel ni ku ñuy puus. Sama loxo bi si lay rëcc pour ma kii ko, pour ma samp loxo bi génnaat, si la mel ni ku mel ni def doomi mboot.
Waaw, jàpp mais.
Waaw.
Dugal na loxoom sa loxo, waaw.
Loxom bi mu ngi si sama ngembali, waaw.
Nga daanu jël bu la bett.
Non, bett na ma lool, mais nag làmb la, làmb la, war na maa daan, ndaanaan la, war na daan ku ma gën, ku ma ëpp Soundiata mun na koo daan, mais làmb ji bett na ma franchement.
Mais Calme Ndour, lan mooy problème bi? Parce que ñu ci bari, Calme Ndour buy daanu Duñ xam lan moo koy daan te Calme Ndour bu ñëwee day nekk ci làmb ji, Calme Ndour bu ñëwee day indi état de forme boo xamante ni ku ko gis dina xam ne kii waaj na, mais Calme Ndour buy daanu day mel ni benn xale booy buy bëri benn mag rek, doo comprendre.
Bilaay doo yéeme na trop, mais nag lu ñu war a xoolaat la rek. Làmb moom comme boo jou bésu am du bésu ñàkk, du bésu am. Waaw, bésu dee du bésu dund. Keroog peut-être noonu la Yàlla dogaloon, noonu laa mën a demee. Mais su ma doon bëre xale bu ndaw, su ma waree daanu noonu lay daanoo. Waaw, peut-être Yàlla dogal na lu mu dogal, ñàkk na. Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, waaw.
Mais moment bi nga daanoo, dama gis nga taxaw ci digg géew bi di xaacu di xataraayu. Moment boobu lan nga doon xalaat ba nanguloo génn géew?
Xalaat mooy li ma la wax rek, man ñi ne sama ginnaaw ñoo bëri. Du ay làmb, du làmb yi, du jël bi, parce que jàppale bi ñu ma jàppale si combat bi, man daf ma dépassé quoi man. Non, mos naa ko am, mais bii dama si gis ay kilifa yoo xamante ne dañ ma kii quoi, dañ ma yëpp. Waaw, ay surtout maire yi si koñ bi, man comprendre ma quoi. Wallaay leen démb laa jaakaar dama bi may ñibbisee gis ay maire ñuy jooy. Man loolu rek laa xalaat démb. Après mooy loolu quoi, parce que li ma dal nii contre Eumeu Sène Junior sax, jël bi moo ma gën a metti woon ne contre Eumeu Sène Junior. Billaahi wallaay ndax.
Su ma juumul, combat bi bokk na combat yi gën a métteegum ci sa carrière.
Lu ma gën a metti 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 trop trop. Mais nag dama siy sant Yàlla bu baax, ndax sama papa daf may faral di wax ne boo amee lu la metti, bul ko metti lu defee ko leçon, njàngatu àdduna. Loolu la may wax chaque jour. Lii leçon la si man, dama siy jàngee àdduna lu bëri. Waaw, dama siy xoolaat, xool sama staff, xool ñu ma bëgg, xool ñu ma bañ. Te man jàpp naa kenn sax bañu ma. Waaw, kenn bañu man, ñëpp a ma bëgg. Ndax man woonu ma kenn ñàkk fayda, woonu ma kenn bon, woonu ma kenn siis. Man ñëpp laa boole yemale. Sama papa dama wax chaque jour ma ñi koo nekkal jàppee ko comme sa bopp. Jikko ji man yi nga nekk si man si mbaax ak njub, jàppal ne diw noonu la mel. Mais du ma mos a xoolee nit contraire wala di man maa baax, diw yaa Ouzin yaa bon. Man jikko ji ne si man, damay def lu baax, damay def social, damay jàpp ne Ouzin noonu la mel jusqu'à la preuve du contraire. Man noonu laa mel sama àdduna. Man ñëpp laa boole bëgg, ñëpp laa boole yemale, waaw.
Lan ngay wax ñi nga xamante ni mooy say supporters, amateurs yi nga xamante ni démb doon nañ xaar Calme Ndour? Parce que defe naa ne bi mu fi mujj diggante ma Caatu Waalo, dafa ñëw confirmer ne dama juumoon, ñëw wanewaat boppam. Démb ñu la doon xaaraat nga ñëw ñàkk, lan nga leen di wax?
Waaw, di leen baalu ak bu baax, di leen baalu ak bu baax a baax a baax. Waaw, di leen xam ne métit bi ñu ñoo fa bokk, mais man mi daanu peut-être su ma la nee man depuis démb ba tey benn kuddu ceeb bii ma lekk nii bi ngeen dugg fi ma leen kaay ñu añ boobu ba léegi, depuis démb ba léegi maa ngi door a dugal dara sama gémmiñ.
Démb ba léegi lekkuloo dara?
Lekkuma dara. Sànq bi ngeen agsi, benn kuddu boobu ma tibb noonu ne leen kaay ñu dem, loolu rek laay door a lekk ndax am lu ma metti. Mais nag lépp.
Kon defet nag ndeke metti na.
Non, metti na trop, metti na trop, franchement parler, metti na, metti na trop.
Surtout fan nga doon waajee combat bi?
Non, dama tukki woon. Dama non, fii laa ko préparé, suñu écrit ak suñu waa écrit yëpp. Waaw, maa ngi ñaanal Boña nag ndam, di waajal open press bi suba, ñu koy waaj bu baax incha Allah, di ko ñaanal ndam bu baax ndax combat bi jàpp na si bu baax, yëkkati na xaalis bu bëri jox ma. Di féliciter nag sama waa ji ordinateur, maa ngi koy féliciter bu baax. Waaw, muy nit ku ma bëgg, di sama nit, di sama lépp. Waaw, parce que sama combat bi dafa tombé mu nekk si plateau bi, dafa nekk si plateau bi quoi, comprendre nga? Mais am na lu mu junj quoi, mais.
Lan la junj?
Non, dafa junj lu bëri si plateau bi, mais nit ñi peut-être.
Oh. Adama, doy na waar, parce que nag xam nga des fois nit dina am lu nekk ci xolam, peut-être da koy bëgg a génnee, amaana dafay diis ci moom. Mais làmb nag, li may wax rek folo, waaye ku daan dogay rus, ndax làmb dafa metti, wàccaay yi daa metti, préparation ci boppam moo metti. Boo gisee ñi nga xam te ne dañ lay jàppale, ñii di la ñaanal, boo génnee dem rek, boo dul góor, boo daanoo doo bëgg a dellusiwaat fi nga jógee, Adama. Mais Yàlla baax na. Kal ma ngi bëgg a yàq émission bi de, mu ne ko kal ma ngi bëgg a yàq émission bi de. Yàlla baax na, gën a liggéeyaat rek. Dafa mel ni soxol dafa tooy.
Non, kooku dama ko bëgg. Ordi dama ko bëgg quoi. Bilaay, sama ni la man ni ma daa bi ma daanoo sax, moom mu gañe sax, mbégte la si man quoi. Waaw, xaw na wàññi lu bëri, parce que bu ñàkkoon ma ñàkk day gën a métti, mais comme am na nag, dafa mel ni man damaa am ndam.
Ndax sama waay la, sama complice la, sama lépp la. Waaw, di ñaan nag Boy Niang, Yàlla may ko ndam bu sedd guy. Di gërëm suñu waa équipe bu baax, di nuyu Zambala. Zambala sama waay la, sama lépp la, maa ngi koy nuyu, di nuyu Père Xës, di nuyu Père Xës, ñoom Père Dégol. Waaw, parce que bi ma jógee voyage ba léegi bàyyuñ ma. Man su ma la nee nii dama instant yi dama feebar sax, dama tooy. Bi ma jógee voyage dimanche laa ñëw, lundi laa commencé entraînement. Démb ak tey laay door a noppale ko tey jii.
Kon bi nga ñëwee ak léegi noppalu woo.
Barki Cheikh Sadou, li ma daj sama combat bi mosuma koo daj sama combat. Liñ ma teg si coono mosuma koo dal samay combat. Père de Gaulle dañ daan def ba may saaga ba ñuy mën a moom ñuy mereew may gedd, mu ne ma looy gedd gedd ngay jóg ndax bëggal ma ndam. Loolu bokk na lu ma gën a metti parce que yéene bu mu am si doomam la am si man. Wallahi lazim, parce que tey bu ko neexoon su ma sonnee mu ne ma jee demal ñibbi, mais da koy jaral bakkanam.
Muy xëccoonteeg yow.
Xëccoonteeg man. Kon nag maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal coono ju ma teg, Yàlla na ko Yàlla wàll sedd, doomam am ndam le 1er janvier, incha Allahu rabbi, waaw.
Gis nga Adama, waxtaan bi am na solo. Fi mu toll nii moom Calme yàq na waxtaan bi, mais nag noonu la, parce que nag boo xoolee préparation wàccaay làmb dafa metti. Soo ñëw fii ak coono yi mu wax ni moom la daj, parce que jóge voyage dimanche, lundi nga xëy continuer dem contact yi wala dem physique yi, defe naa ne loolu ku bëgg ndam rek moo koy def. Mais nag bésub ñàkk moom du bésub am. Boo amoon kàddu yu mujj, lan nga ñuy wax ñu tàggatoo?
Waaw, simna fogole seereer fop. Waaw, maxey simna den, waasnuwa den xaq deno fop, leya den o ɓiy nuun Grand Mbagnick ten ret u xare a ñak, maxey jegalwa a paax, ñaanana fop jam. Oxu andoona yee moof a mbinof siko course of ñaananaxam, maxey xeɗang Roog a warsakanong, a cooxong xeeñ la muñ coono défaite fe, ndax a ɗoma fop i, a ɗoma trop. Simna wa Mar Fafako, Mar Lodj, Mar Sulu. Simna nak maire Karim Sène, maxey simnan a paax. Monsieur le maire, maa ngi lay nuyu bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Matar Ba, maa ngi lay nuyu. Ahmed Aïdara, maa ngi koy nuyu bu baax, muy suñu grand, suñu lépp, maire de Guédiawaye, jàppale na ma ak ñëpp. Waaw, di nuyu na président Aboudia Kër Massar unité 16, maa ngi koy nuyu bu baax parce que jàpp na si combat bi, parce que li ñuy financé fii yëpp si ay lekk, ay toog yëpp, moom moo ko géré, jëlal ñu ay oto, affaire yooyu, jël si billet yi. Maa ngi koy nuyu. Waaw, di doomu ndeyu Amadou Ba, maa ngi koy béggee bu baax. Gis naa taxawaay mu taxaw si jeunesse su unité 16 bi, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu sama benn grand bu nekk France, Modou Diop, Modou Ndong, maa ngi koy nuyu bu baax, ñoom Alaaji Fasise. Waaw, gars yi yëpp, gars yi yu mu nekkal ñu Saale fu Ndong, sama doom bi, maa ngi koy nuyu bu baax. Ñu si jàpp yëpp, waa France yëpp, maa leen di béggee. Waaw, ñoom tonton Ousmane, waaw, ñoom Bira sama mag bi, ñoom Mario, xam nga bàyyuma kenn, képp ñu ku si jàpp maa lay béggee bu baax a baax a baax. Waaw, ñi ma jàppale ak te yéeguma ko, ñi si dugal seen xaalis, ñi si dugal si alal yëpp, maa leen di béggee bu baax a baax. Waaw, di nuyu nag sama booy bi, kii maa ngi koy nuyu bu baax. Kii peut-être papam def ma koo sedd, muy ni sama nit bu baax. Du boobu ba léegi toogul, taayiwul, di ko ñaanal football bi mu dem, Yàlla def ba muy nekk pro. Waaw, dama bëgg nga jëlal ma ko, xale bu baax la, booy bu yaru. Waaw, lépp moom moo ko gérer, nit ku baax. Ak booy bee papam tànk yi day metti, mënul dox, mais papam daf may depuis doom ba léegi mu ne ma foog mu gis ma te mosuma teg bët. Billaay, maa ngi koy nuyu bu baax a baax tamit, di nuyu ñëpp, képp ku ma mos a jàppale wala képp ku may dooleel nekk sama ginnaaw, maa ngi lay nuyu bu baax. Di nuyu sama papa Alain, maa ngi koy nuyu bu baax. Man su ma demee ba génn réew mi tey, moom moo tax, ak père Diokre, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, parce que sonn nañ si man. Bii ñu may dagal tey xëj na si seen famille, mais dañoo jël lépp pour sama réussite. Kon tamit ñoom maa leen di baalu ak bu baax. Waaw, di leen jox seen wàccuwaay bu baax, xam ne tey maa demoon xare, man maa ñàkk, te jusqu'à présent seen doom laay doon. Loolu la ma wax démb, ma ne Calme, yow boo daan woon 1000 jël, man maay sa pap, maay Alain, man Alain maay sa pap. Kon nag loolu day gën a confirmer sama kóllëre man ak moom. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Waaw, man daal, man mënu ma wax lépp daal, mais daal kontaan naa. Di nuyu Rasoul tamit, borom Canada, Rasoul ak jabaram, maa ngi koy nuyu bu baax. Waaw, di ko nuyu bu baax a baax a baax. Waaw, kontaan naa trop. Jaajëf.
Gis ngeen mbokk yi, am na solo. Defe naa ne Calme Ndour leen seet si woon, waxtaan ak moom, waaye waxtaan bi am na solo. Waaye li ma leen wax chaque jour rek, na gën a góorgóorlu, parce que sport moom daan la daanu ak match nul. Gannaaw bëkki démb Yàlla mayoon na ko, tey mu xañ ko, na gën a defarwaat rek, gën a takkuwaat, liggéeyaat li ci kanam dàq li nga xamante ne moom la jot a jàll. Mbokk yi, di leen jox dig daje beneen yoon ak yeneen mbër ci ETD Média. Jaa ngeen jëf.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yemb. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit, bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew, yéen la fi.